ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 17 ci weeru tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru juillet ci atum 2001. 17 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp ba mu des ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu nag moom àllarba mooy ku ca daloo. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko. Allahuma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantazi'uhu min al ibad. Sunu boroom du jël xam-xam jëlin woo xam ne da koy rocci ci jaam ñi, walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama, waaye da koy jël ci faat woroom xam-xam yi. Xatta ida lam yubqi aaliman ittaxada annaasu ruusan juhala, ba nga xam ne woroom xam-xam dootu fi des, bu ko defee nit ñi jàppe way réer ñi ay njiit. Fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilm, ñu leen di laaj ñuy ubbee, maanaam di leen tontu ci lu dul xam-xam. Fa dallu wa adallu, bu ko defee ñu nekk ñu réer tey réerale. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali ak Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما